Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal. Seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fii 94 Walf Sénégal. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Kay fa xaal bi xeer mi ziyan, alhamdulillah. Voilà, actualité bi danañ ñëw ci Abdou Karim. Voilà, beneen bi ci des tamit danañ ñëw tuuti rek ci ay résumé, tuuti rek ci site internet yi, yenn ci plateau yi, ñi ñuy invité ak ñan lañ war a invité ak ñan lañ war a invité. Voilà, àdduna bi fan la jëm, voilà, lan lañ soxla, xale yi ñan la ñuy déglu léegi, ñan la ñuy topp. Voilà, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Voilà, biñ ci jiitu nag, bi ci jiitu mooy Abdou Karim, dégg te dinañ ko. Voilà, muy tudd El Malick Ndiaye ci bracelet biñ ko takkaloon, ak tamit boqat bi, turu boqat bi mu tudd ak ya ci aju. Xam nga loolu yëpp dafay nekk loo xam ne nii buñ ko dajalee mooy nit ki wax moom mooy kan. Waaw, nit ki wax nag fi la, maanaam léppam fi la ñu fekk. Voilà, sénégalais yi léegi dañ koo xam ba nga xam ne ni daanaka sonnatun ci moom. Ndaxte boo xoolee moom ci jëmi boppam, bu fekkoon dafa muus moom Abdou Karim sax, dina toog ci koyam, xalaat, wéet, laajaat am xelam wala xoolaat jëmmam moom Abdou Karim mii, ndax Abdou Karim ma woon la wala dañ koo bëddal, li naar yi naan bëddal. Wala ndax moom dañ koo changé ci wolof. Est-ce que man dañ maa changé wala mana? Voilà, xam nga nit nag foofu la commencé. Boo nekkee ci mbir doon ci ànd ak ay nit, nga jiite woon ñu bari, ñu toppoon ci sa ginnaaw, nga dem ba gisutoo kenn ci sa ginnaaw, war ngaa toogaat laajte man a kan? Voilà, man lan moo tax gisatuma kenn? Voilà, bu ko defee rek da ngay daati noppal. Beneen bi ci des tamit, nangu li Yàlla dogal baax na trop, mais soo nanguwul li Yàlla dogal rek da ngay sonn lool, da ngay sonn. Voilà, dogal suñ borom moom képp ku ko nanguwul rek da ngaa nar a sonn ci àdduna. Voilà, ndax chaque jour yaa ngi fër-fëri, chaque jour yaa ngi teg sa bopp fitna, chaque jour yaa ngi mer, sa xol di bon te doo ci mën dara. Loolu yëpp yaa ko teg sa bopp, ndax ay nit ñoo xam ne nii suñ borom moo leen jiital, jox leen ay ndombay tànk te kenn mënu ci dara. Voilà, dafa am nag yenn site internet yoo xam ne war nañu xoolaat bu baax a baax a baax, ndax réew mu sérieux, réew mu jëm ci développé, yow ci sa jëm bopp da nga war a fexe ba sa site internet bi nga yor di fa feeñal ay nit ñoo xam ne ni ci xam-xam la ñuy wax, lu am solo la. Ndax wax dëgg Yàlla, invité ñoo xam ne duñu wax ci xam-xam, man ma toog man kese jàkkaarloog askan wi di wax ak ñoom, man moo ma gënal di invité ay nit yoo xam ne ni toq xam-xam nekkul ci ñoom, loolu di dóor ci kaw yi nit. Man du ma invité ñooñu. Moo tax daanaka yaa ma gën a xam man rek, ay nit ñu bari dañ may woo ñoo xam ne xam naa leen pour ñëw, waaye man maa ne naan déedéet, parce que xam naa leen dañuy dóor ci kaw yi nit, duñu wax ci xam-xam. Te man damay bëgg chaque jour, saa su ne su ma la woowee bañ déggante, ma laaj la ci ban domaine ngay yëngu. Voilà, ci ban domaine ngay yëngu, ma man koo xam, ñu man cee waxtaan, boo ñëwee ñu waxtaan ci. Waaye su ma la laajee nga man ab activiste la, maa ngi TikTok bi, am naa nangami bi ay nangee abonné, dama naan la waa baax na, dégg naa la, doo ma déggaat. Voilà, man wutuma ay vie ki abonné. Man lu jëmale sama réew ca kanam rek laay war a. Voilà, moo tax Abdou Karim moom dafa xamul ne raay bi bàyyi na ko fi, ndaw ñëpp ba nañ ko fi, ndax ndaw ñi dafa tul xam nañ ñi ñu topp bu baax, ndax dañuy wut xam-xam, dañoo toll ci jamonoy xam-xam. Voilà, xam nañ ci ñi ñuy jëlee repère, ci ñan la ni jànge, waaye du moom mi toog, parce que li muy wax du xam-xam, di dóor ci kaw yi nit, di wax di dóor ci kaw yi nit, di fàttali loo xam ne ni nit ñi dañ koo weesu. Ñun li nekk suñ kanam la ñu wax, waaye chaque jour day jéem a fàttali nit ñi, maanaam moom daa demut ba pare bëggul kenn ko dem, te nit ñi tamit dañ ko fay romb di dem chaque jour saa su ne, te xamul loolu, yëgul loolu, ndax moom jàpp na ne saa su toogee ci site internet rek, buñ ko dékkee micro bi, caméra yi tàkk rek, war naa mën a, voilà, war naa mën a toj nag Sénégal. Voilà, di attaquer ay nit yoo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla ñoom yëgatul ni sax wala xamatul ni sax am Abdou Karim am na. Voilà, ndax Cottu nday man nga xam. Voilà, kon mi ngi noonu. Nit daal day xam boppam. Nit saa su nekk war nay gëstu bu baax, di def ay recherche, di gëstu, di indil am réewam, di jéem a dox ci xam-xam, di wax ci xam-xam, waaye di dóor ci kaw yi nit, loolu du xam-xam. Wax dëgg Yàlla, loolu yow yaay yablu sa bopp sax, ndax dèjà chaque jour, saa su nekk yaa ngi def loolu, nit ñi di la gën a bañ, voilà, nit ñi di la gën a wan ginnaaw. Voilà, parce que nit ñi fi mu toll dañoo talatul loolu, di dóor ci kaw yi nit rek. Ay nit ñoo xam barki dee moo njaay lañ leen jox réew mi, ñuy def seen kéemtalaay lay kattan pour réew mi avancer, pour réew mi dox. Yow nga bëgg a toog fële na la ci ay site internet di dóor ci seen kaw. Voilà, loolu moom du xam-xam. Xale yi moom soxlawul loolu moom. Xanaa gisoo Arona Niang, xale boobu nga xam ne macha Allah, plateau bu mu nekk xale yépp dem di ko seetaan, parce que li muy wax xam-xam la. Voilà, fu wóor la ko teg, ca ci xam-xamam la yam, dóoru ci kaw kenn, attaqué wul kenn. Voilà, kooku tey bu woote woon, yaakaar naa ne ay xale yu ndaw danañ ko wuy si. Waaye yow fi mu toll na Abdou Karim, boo wootee kenn du la wuy si. Voilà, keroog ba ngay jël salaire bi di ko yóbbu fële na la ci Assemblée nationale, mel ni yow cundum yaa ànd. Voilà, ak journaliste yi la toppoon. Journaliste yi nag moom am na ci ñoo xam ne na ma Yàlla jéggal, dañoo xaw a wayee di. Voilà, ñoom ku ñu gis ñu mu yor kii sax di kii sax, ñu dem dékk la micro, teg la caméra, ngeen baal ma de. Voilà, boo xoolee seen plateau yi ni muy déroulé rek, ñaata ingénieur a nekk ci biir réew mi, ñaata technocrate ñoo nekk ci biir réew mi, ñaata développeur ñoo nekk ci biir réew mi? Te ñoom ay ndaw la ñuy doon, ay ndaw, ay classe yu Arona Niang la ñuy doon. Voilà, ay xale yu ndaw la ñuy doon di góorgóor nekk seen coin, mais kenn du leen éviter. Voilà, kenn du leen jéem a seeti, kenn du leen dem fekki. Ñan la ñuy fekk? Ñii ñu tegal nii ci plateau yi nii, jàpp ni ñoom ñooy dara te duñ dara, parce que ñooñu duñ wax ci xam-xam benn yoon, dañuy attaqué ay nit dong. Loolu nag du xam-xam. Voilà, adduna bi nag pour mu avancer, xam-xam moo koy avancer. Voilà, xam-xam moo koy ak xam-xam bu mu mën a doon xeebuñu ko. Waaye boo gisee koo xam daa toog ci plateau di dóor ak di saboter di kii, kooku bëggut am réewam, bëggul boppam, te amul xam-xam. Ndax façon yooyu rek ñoom ñoo fi nekk. Voilà, bu ko defee nag ñu imposé ko askan bi, mais ndaw ñi tamit waaye nañ léegi defatul. Voilà, xam nañ ni ñii sa waay tane wuñ leen. Voilà, ñii toog ci plateau yi nii di wax nii, bari na ñoo xam ne tane wuñ leen. Voilà, parce que di dóor ci kaw nit, di wax ci kaw nit, loolu yomb na. Loolu boo yoree sa smartphone sax mën nga koo def. Voilà, jur ngay dem ci ay plateau. Voilà, plateau boo fa indee nit, ki nga fay indi daa war a wax ci xam-xam, indi lu leer nañ teg ko ci taabal ji, indi loo xam dafay jariñ Sénégal, dafay avancer réew mi. Voilà, mu wax loo xam ne dara du ko dindi. Voilà, parce que lu mu jàng la, lu mu gëstu la, lu mu def ay recherche la. Waaye wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci biir réew mi jox ay nit, barki Demoo Njaay lañ leen jox. Voilà, demagun fenn, xamagun fu ñu jëm sax, ñu leen di commencé di leen attaqué ak di leen fàttali démb yu kenn xamul. Ñooñu koy def, loolu lu xam-xam. Voilà, moo tax nag wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne dañuy diriger plateau yi, ñi nga xam dañuy bëgg ay invitation, nañ dem wëri ñi nga xam ne nii ay xale lañ, ay développeur lañ, ñu ngi fii di développer loo xam ne macha Allah ca xam-xam lañ ko teg. Ñu laaj leen ci loolu noonu, bu ko defee ñu indi loolu noonu, xale yi di repérer ci ñoom. Voilà, bu ko defee ñu nekk idole yoo xam ne xale yi ci ñoom la ñuy repéré woo. Waaye du ñu def loolu, dañuy jël daal Abdou Karim chaque jour mi ngi wër plateau bu mu dem dem ci ba ca des. Voilà, ak Abdou Nguer yu kenn xamul, ñuy wax waxi dof yoo xam ne nii, ñuy wax loo xam ne avancé wu réew mi, ñoom ci seen jëm bopp duñu avancé mukk. Ay nit ñu dof nag mel ni ñoom di leen neexal ci suuf naan di leen wéef ak kenn xamul, ndax ñooñu ay dof lañ comme ñoom. Bëgguñu réew mi, bëgg réew mi yàqu. Réew mi man jàpp naa ne même bu fekkee dañ la fay jox poste ba nga wàcc, ba nga wàcc de, ba mu leer na yow dañoo nangu poste bi ci yow joxaat ko keneen, boobu nga war a gën a taxaw pour jàppale kin joxaat poste bi. Mais ñàkk xam-xam mënut a weesu ñu nangu poste bi ci yow nga ne kii nangu sama poste dama koy xeex. Loolu ñàkk xam-xam mënu ko weesu, te loolu moo am ci Afrique, rawatina Sénégal gii. Képp koo xam nangu nañ sa poste daal, yow jàpp nga ne poste bi moom dañ cee war a jotaat. Voilà, koo mën a neexal mu nekk ci plateau di xas kooku ak di ko yàq, danga koy def. Mais loolu nag wax dëgg Yàlla bokkul ci xam-xam. Xam-xam daal man gëm naa ne moo dirigé àdduna bi, mooy avancé àdduna bi. Réew muñ fi gën a naw, ay boromi xam-xam lañ jiital. Voilà, ña nga xam ne xamuñu xaala wala kasira, ñu dem nag gëstu ji te wuti ci xam-xam. Voilà, ñu ngi tardé de, parce que ñoom bu ñuy toog ci télé yeeg plateau yi di wax ak a xaste, am na ay seeni moroom yoo xam ne ñoo ngay gëstu ji Chine, ñoo ngay dem Chine, ñoo ngay dem Japon, ñoo ngay def ay recherche ci Google, ñoo ngay maanaam di yokkaat seen xam-xam, ndax xamuñu fa àdduna bi jëm. Mais toog foo xam ne yow gaa yaa ngi la fiy romb di dem. Voilà, sénégalais yi ngay waxal déggatuñ la, wuyu wuñ la, faale wuñ la, ndax yow waxoo ci xam-xam, fi leen lay romb dem seen yoon. Boo wootee benn nit dootoo ko gis. Kan koy wax dëgg Yàlla nga war a mën a noppalu. Ñi ngay attaqué yëg xamuñu sax am Abdou Karim am na, xamuñu sax am Abdou Nguer am na. Wax dëgg Yàlla loolu nag vraiment nga war a xam ne kon War ngeen a jóg ci seen bopp ci wuti xam-xam, toog ci plateau di dóor ci kawi nit wala réew mi def na nii nangam nangam. Loolu daal képp ku koy def ku nekk rek toog ko xam-xam daa newul ci yow rek. Mais xale yi nga xam ne nii ñu ngi ci seen i coin yore seen i ordinateur, wax dëgg Yàlla di développé, voilà, di lijjanti seen bopp, seen yoon nekkul ci kenn, ñu ngi fi fees fi dell. Te chaque jour saa su nekk ñu ngi créé yoo xam ne ni dinañ ko mën a indi dëppale koog jamono fi jamono toll. Nga xam ne ni àdduna bi fi mu toll loolu la ñuy wax. Fi mu toll na àdduna bi réew yi développement yëpp ku ci am ndaw lu xarañ loo xam ne mën nga as tuuti lu jëm ci wàllu xam-xam dañ lay dimbali, ndax xam ne ni àdduna foofu la jëm. Mais ndaw lu ñu gis ngay tërër nekk ci site internet yi dañ lay jàpp yóbbu la ca militaire ya, voilà, nga doone soldat comme voilà. Loolu moom réew yi sëriñ, ndax man maa ngi fàttaliku Maroc, maa ngi fàttaliku Maroc royaume bi mu jëlee décret ni waxambaane bu ci amati 18 ans, 22 ans da lay jël yóbbu la armée Maroc. Voilà, royaume bi maanaam 22 ans, 18 ans boo ko amatee da lay jël yóbbu la ci armée ba, dootoo fi nekk di taxawaalu ak di yàqalu kenn xamul. Voilà, loolu sax moo gën. Waaye ay xale yu ndaw ngay gis fii ci Sénégal ñu toog ci ay site internet, barki démboo njaay lañ xamagun xaala wala kasira, ñu jàpp ne nag ñoom chaque jour saa su nekk dañoo war di attaquer ak di dóor. Mais sama waa ji loolu dañ koy moytandu ko. Waaye ñi leen di éviter dong la nag, parce que ñi leen di éviter tamit voilà ñoom la rek, parce que tamit bu fekkoon tey jii ñi leen di éviter seen site internet yi wala seen télévision wala lu mën a am, ñoom gëstu ji nañ ba am xam-xam, wut seen i matériel rek, seen i créer seen i plateau yëpp ba mu leer nañ ñi nga xam ñooy diriger ay boromi xam-xam lañ, danañ dem wëri ji ay boromi xam-xam indi ci seen plateau yooyu noonu. Ndax boromam xam-xam ak boromam xam-xam ñoo mën a toog waxtaan ci xam-xam mu neex, mais boromam xam-xam ak cuune bu ñu toogee mënuñoo déggoo. Voilà, loolu nag moo waral tey jii li nga gis ni Sénégal dafa am ñoo xam ne ni voilà jàngiwul, gëstu jiwul, ñoom invitation bu am baax na. Wax dëgg Yàlla loolu mooy problème bi. Man de wax dëgg fa Yàlla ay nit dañ.